Tey muy bëreeg ay rakam.
Ndeysaan.
Nee na ma Ndiaga Star, xale bu ma ci moytuwul, dinaa la yóbbu retraite. Ma ne ko Nguer lay wax ni, mu ne maa leen mën, maa leen ëpp doole.
Dëgg la.
Yóbbul ma Nguer mu set. Ay professionnel lañ. Ay professionnel lañ, ay professionnel lañ. Xale yi roy leen ci ñi. Xale yi roy leen ci ñi. Demal, jërëjëf. Demal ba ko Karbala. Ay waay, Nguer, laay laay laay. Nguer, demal toog, jërëjëf. Ay la Nguer, nee na ko Nguer, jërëjëf, demal toog, merci beaucoup. Ayca, kon Karbala dafa jëloon na wàllam. Léegi dañuy ñëw ci programme, dañuy ñëw ci programme Karbala.
Jërëjëf. Jërëjëf.
War a dugal.
Jërëjëf.
Su ko defee ñu door a ñëw ci combat yi, ñu daal leen présenté. Ayca. Mais lii neex na ba noppi de. Père jàppale, lii neex na ba noppi.
Merci.
Ay waay, man duma dem, fii laay toog, yaaya booy kii man na ko.
Doguma la.
Waaw, bopp bi moom day xaw a garaaw, da ngay xaar ma eggale daaneel ngeen doog a eggale.
Déedéet, doguma la.
Non, non, loolu kenn du ko def, baaxul.
Doguma la.
Acca.
Lamb ak animation ñoo ànd. Maa ngi jégalu, doguma la. Pour déglu la, déglu. Taabaan, dañuy def décoration te ñu fi gën a toog di animé, di way, di tëgg, di fecc, temps bi dafay gën a guddi, kenn bañu.
Ndax man su ma sañoon, su may nawle fu ñu ma fekk dañuy yóbbu ba doyal. Te yaay sama chéri, yaay sama rak. Demba Si tamit mi ngi fi toog di suñu nawle.
Demba Gile.
Dëkk ci dëkk bi, di suñu baay. Moom it bu ñu paree dinañ ko jox micro bi mu def lu mu war a def. Taabaan Dieng.
Yes.
Kon chéri, dugalal Taabaan. Taxawal. Yow doo ku ñuy nëbb. Yow da nga dëkk Dangu, juddoo Dangu, yokk Dangu, waaye wàññiwoo Dangu.
Dëgg la.
Ayta Jaañ. Waa ji ne leen yaroo baax, yaroo baax, yaroo baax, yaroo baax.
Ayta Jaañ sama
Ba yaroo ci tàgg ngay sa ku lay gaay. Dama ne, yaa gën ci ñun. Sa baay bëgg sama baay. Nga ñëw bokk ak ñun génération, Alaaji ma ko waa Dangu bi. Ngay nit ku baax, am yar, am teggin. Lépp luy garab, ñu di ko saxal Dangu ba ci armée li Dangu. Tali Dangu jëm armée li Dangu bu setee, dama ne de grâce ñii la. Kon yéen amuñu seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla Yàlla fay leen wàll. Am nga yar, am nga teggin, yéegal ñu continuer.
Salaamaaleykum. Ayta, Ajaratu Ayta Jaañ. Léegi timis jot, te bu timis jotee dañuy julli ji. Dafa am loo xamante ni da ngeen ko roy seeni maam. Tubaab di ko wax, pour bien récolter, il faut semer une bonne graine. Mais donc, la qualité fait la différence. Un avion n'a pas le droit de faire marche arrière comme ça. Non, vous êtes un avion, vous avez pris le chemin droit, mais que personne ne vous dérange. Bien des choses à vous et bonne continuation. Mais coucou.
Yes, Jaañ Njóogu Moori, Tene Jaañ Njóogu Moori, Njóogu Moori Baay Bamba Jaañ sama. Ayta Jaañ mi may woy. Jori koddu mi ci bee, jori koddu mi ci lambaay, xaja doom ma jur si Jaañ ak Paate Baay Njóogu Jaañ. Ayta Jaañ mi may bëgg a woy Bamba Jaañ Mas Jaañ sama. Sama Bamba Jaañ Mas, moo jëkk nekk ndey réew ci région de Fatick. Ay Maguette Dia. Xale bu yoroo ma ca tàngal yi sa ku ne ngaay. Ma Yow ba nga màggee, màggeta yow ba nga tekkee, nga ànd ak màgget yi màggale ñoom seen xarit a ngi toog doomu yaay lu ma am jox ko jàngi dencul dërëm di joxe walaay sa baay.
Di kontaan lool si jataay bi ak ni mu bindoo. Li tax ñu jukki référence yi jeexagul, mais dañuy jël par juróom. Gaa ñaa ngi si biir salle bi, jeexagul. Boo gisee Rio Events juddoo Tëngéej, jël doomi Tëngéej, lépp di Rio Events. Tey boo xoolee Tëngéej a fi ne, ndaanaanu Tëngéej gu ne yaa ngi fi. Rio Events lii moo ko tax a jóg. Dama ne ku nu ku am sa ndugga, boo ko nduggee togg sa dëkk nga yekkal. Ñun nag Tëngéej ñoo woote tey. Suñu wootee ñu am ay doom, doom yoo xam ne dañu am taxawaay ci dëkk bi, ñu tudd leen référence yi. Koo gis fii si kaw tey rek référence la. Moo xam athlète yi la, moo xam entraîneur la, moo xam homme social yi la, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam lépp doomi Tëngéej la ñuy def lu baax di ko wax. Suñu amee suñuy bés ne ni ñu am la ñuy ekkati, ñi ñuy am la ñuy boot. Kon tey bu nu oowee par juróom la ñuy oo, référence yi jeexul, gaañ ñaa nga fee toog. Jël na ñi nga xam ne nii ñoo nekk si internet di liggéey liggéey bu rafet, lu réeroon Tëngéej ñu feeñal ka, ñooñu si référence yi la ñu bokk. Kon tey jii Madior a ngi taxaw doon acteur dëkk Tëngéej, kon moom si référence yi la bokk. Kon bu ñu leen tànnee ne ñooy référence yi, gaañaa ngi si suuf ñu war a yéegaat. Kon dañuy commencé si ñii, suñu dugalaatee mbëri oowaat yeneen cinq ñu ñëwaat, di oowaat yeneen cinq ñu ñëwaat ba bés bi jeex. Njàppale lii la woon, dañ leen di def référence yi, wékkal leen nag jàmbaar bi, mais ne bés bu mag ba nag lañ leen di décorer muy le 4 août. Ku ñëw dina xam ne doomi Tëngéej teral na doomu Tëngéej. Kon yéen ñi 15 personnes yi, bu le 15 jotee dinañ xam ne Tëngéej boot na doomu te dina teral doomam. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, sutura.
Taban Dieng ngay jox. Taban Dieng, c'est moom mooy coach AJEL. Donc moo yéegal AJEL en Ligue 1 sénégalaise. Donc ñu ñaan leen ngeen tàccu Taban bu baax a baax a baax a baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la def. Donc félicitations coach, référence Rufisque nga, puisque jëlee équipe nationale dem ak moom national 1, national 2, national 1, jëlee ko Ligue 2 ba Ligue 1. Donc loolu c'est très important. Ci topp moom mooy Malick Ndoye, nekk joueur ki nga xam ne moom mooy TFC, ñu koy wax bëñ, mu nekk également l'un des meilleurs joueurs de Rufisque. Donc papa moo ko fi représenté, Mansour Ndoye. Donc ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Ki ñuy woo donc moom également nekk xale dëkk Tëngéej, dëkk Dangu, nekk meilleur athlète du Sénégal di Abdou Aziz Ndiaye, champion, n'est-ce pas, du 400 mètres et donc moom tamit vraiment ci référence la bokk. Maam Tabaski moom tamit également bokk ci athlètes yi, donc nekk champion du Sénégal ci li nga xam ne mooy athlétisme. Ki ci topp donc moom mooy Papi Tanor, nekk influenceur, bokk ci ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy Tëngéej. Vraiment di ko féliciter ci liggéey boobu muy def. Donc félicitations. Ki ci topp donc moom mooy Mor Wade, donc di yëngu ci li nga xam ne moom mooy wàllum environnement. Donc lépp loo xam ne wàllum garab la ak liy taaral environnement, donc ci la nekk. Di ko féliciter bu baax a baax moom tamit. Merci beaucoup Mor. Ki ci topp donc moom mooy Madior, ñëpp xam nañ ko, artiste comédien, bokk ci ñi nga xam ne ñu tee drapeau Rufisque, di ko féliciter bu baax a baax.
Madior. Madior ak Matar.
Très bien. Donc ñu taxaw nii jël photo de famille bi, bu ko defee ñu mën leen a bàyyi ñu wàcc. Donc ñu avancé nii tuuti rek, bu ko defee ñu jël photo de famille bi.
Benn dese benn dese benn.
Ana Mor.
Génn.
Mor Wade. Alaaji Mansour Mansour.
Nabou Yadane ñu ngi ñëw, Nabou Yadane maa ngi ñëw.
Nga war a jàkkaarloo ki nga xamante ne nii mooy Segg Ndakaaru. Combat bi, lan moo la motiver ba nga jël ko?
Waaw, xam nga ñun moom dañoo doon ay ndaw yoo xam ne nii kenn ku nekk si li ngay yëngu, am nañ métier, mais bëre moo ñu neex rek moo tax ñu dugg ci. Kii boo ñu xoolee xam ne kii paa la, Mbaye Gueye Faye laa ko tuddee. Xam ni paa la, mën a lu dul génnee vee ñuulal, ndax yaa ngi dégg kii paa la, mais dama fekk ni dañ ma jox quatre personnes yoo xam ne ñoom laa waroon bëreel, quatre personnes yëpp a daw, moom moo jël avance. Waaye nag dinaa nga xamal benn affaire, gis nga boo yoree 10 dem ci marché ba bëgg jënd luy jar 100, da ngay sonn rek di waxaale, mais dërëm doo ko fa jëlee.
Yow kon am nga yaakaar ni la 4 août bu arbitre sifflé génn seen diggante, kii mën nga koo yëngal?
Kii bu arbitre sifflé génn suñu diggante, moom mooy dox arrière, man maay dox attaque jëkka ba ni muy daanoo may jógaat. 15 du ko am ci man.
Laa ilaha illallah. Njaga, man fi ma taxaw maa ngi lox. Segg Ndakaaru, dégg nga li duus wax.
Bëgg naa leen, siyaare leen. Nee na paala ñaanal ma gudd fan booy, ñaanal ma gudd fan. Avion bi ba muy daanu Pikine maa nga toog. Déggoo ma de. Kaso 100 mètres ay fasu course lañ fa doon denc. Déggoo ma de. Palais bi ngay gis nii dama fa daan rëbbi lëg, magum jëmm laa, mais ñaanal ma gudd fan. Maa la mën, maa la ëpp doole. Waaw, di wax nag képp ku ma ñaanal ndam, yàlla na nga gudd fan.
Waaye Segg, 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 yéen ñaar dama bëgg ngeen jàkkaarloo. Ma génn rek seen diggante, bàyyi leen yéen ñaar.
Kii moo la gën a xam ne yow yaa gën a xam ne arbitre bu sifflé ba xeet ngay def daw.
C'est que nag xam nga lu ma neex ci làmb ji, dama yàgg a jël risque fii Tëngéej. Jël naa fi combat boo xam ne magu bàcc seeraas dane doo ko bëre ndax kii dama ëpp doole. Mais tey moom dof lañ ma indil, mais yàlla bari na sutura. Ba sëñ Tuubaa.
15 mënoo ko si man, 15 ngay mbéy ngay fay, mbéy ngay fay la kenn xamul loo sol nga ñu da ngaa këfalu. Boo ñëwee ba arbitre ne prix ma dox sa kaw jàppala duma la daan.
Jërëjëf, jërëjëf. Génne ma portable bi, ma xool ki dijjal ma, dijjal ma.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Dem leen toog.
Léegi dañuy dem woo deuxième combat bi nga xamante ni moo war a dox ci Boy Balde ak Segg numéro 2. Jël balaa moo fay, balaa moo fay. Eh kaay, ana Boy Balde? Eh boy, yéegala ma sama tubéy. Jërëjëf, baax na. Ayca, ñëw leen nii. Nañu xam ne nag ci temps li ñuy liggéey dafa am heure bu ñu jox, bu jeexee dañuy arrêté. Ah, noonu la demee. Boy Balde, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñu nekk fii yëpp, ñi seetaan ñun ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu.
Segg numéro 2, maa ngi lay siyaare.
Delloo siyaar wér, di nuyu ñi fi place ñi fi nekk yëpp. Laay da nga baax rek.
Segg. Boy Balde, Boy Balde, Boy Balde, le 4 août nga war a jàkkaarloog Segg, lan lañ mën a xaar?
Waaw, Segg mi dama koy wax mu dem entraîné ji, liggéeyul. Day nax ay mbokkam, day dem liggéey. Sama avance daa doon taxawaalu fii Tëngéej. Ki ko jëloon daa daw, mu nga ne bu weddee na ko laaj, booy baa ngi nii toog.
Eh kii.
Avance bu ko li sa li Njaga Star wax sànq rek. Nee na avant ko lamb ji rek day bëre, lépp laay def, wax naa lu leer nag. La so sànq loolu la Njaga wax.
Eh.
Booy bu ma ko jàppee dina xam ne liggéeyul moom.
Eh, kii tuus fii ñax.
Sama avance taxawaalu na Tëngéej ba sonn. Taxawaalu na Tëngéej, mais booy bi moom neen ki ko jëloon daw na.
Nee na nga dem entraîner, liggéeyoo.
Ñu fi nekk xam nañ ko entraîné ak ko entraîné wul. Yaramam bi ku ko gis xam ne pataa la. Dama nga toji sa yaram bi. Pataa nga booy.
Bu arbitre sifflé génn si, lan lañ mën a xaar?
Billaahi du ma may dara.
Ah.
Te lu ma may ma jël. Billaahi wallaahi.
Mën nañu xaar xeex.
Si lépp. Billaahi maay dirigé, maay jàpp, maay daan.
Nee na bésu la 4 muy dirigé.
Waaw, day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex. Kii xam naa ne Boy Balde la, dof bi, pël bi. Maa ngi jóge jeel deux, toog jeel 2 ans, génn di wër ku wër sama avance. Ki ko lekkoon ñu wax la loolu mu daw.
Yow nga ne da nga engagé avance, barki Sëñ Bamba dama lay rey yow, dama lay dóor ba nga.
Bu rey kenn déet, dañuy bëre. Dégg nga? Nee na avance bi jox nañ ko ku ne. Nga daw avance bi, yow nga ñeme koo jël. Lan moo tax nga jël avance bi?
Man du ma kooku daw avance bi, man lay bëreel, man lay dajal. Te bu bis baa, billaay dina xam ne man lay dajal. Billaay du ma ko may dara, te lu ma may ma jël, barki Sëñ Tuubaa. Billaay walaay taalaay. Dañ maa yónnee yaakamti ma.
Dégg nga li mu wax?
Kii ñaanuma ko dara, te bu ma may dara, bu ko neexee ñu teg rilkaay fii nii, ñu may ko fii léegi, barki Alxuraan kay, mu ko sëkkee fële laa koy sànni, fële ca ginnaaw. Booy bi, waa yow, kii mu ko sëkkee, maa raw King Kong, mu ko sëkkee sama benn loxo bi.
Yow, kii entraîné ba toll nii mu toll, nga ne da nga koy sëq a yóbbu.
Booy boo gisee xam ne entraîné, instant moo ngi boobu ba mbàkk fi ba léegi, moo ngi xëxët ba léegi, doo ko may ndox mu sedd, gaan nga jàppale ko, entraîné woo. Du ma sa morom.
Yow bul nax nit ñi nga naan King Kong, yow pataa nga, xool sa yaram bi. Dama nga toje sa yaram bi. Boo xoolee, billaay bu bisaa bu ñu dajee di nga xam ne sama yaram ak sa yaram.
Billaay booy laa dala entraîné, ba ma amee 7 ans laa commencé entraîné si ay diir nga naan.
Bis bu ñu bëkkantee laa la wax, billaay di nga xam ne sa yaram bi ak sama yaram du.
Ay ca jaajëfal naa leen.
Bécaye, kon ñu ñëw ci troisième combat bi nga xamante ni ñoom ñoo war a laale le 4 fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf.
Pape Mor Lo, Double Tyson.
Pape Mor Lo, Double Tyson. Ana Pape Mor Lo, ana Double Tyson, nañ ñëw ñoom ñaar. Yóbbu leen. Jërëjëf.
Jox ma kayit bi, kayit bi, doxalal, doxalal.
Kaay leen nii, kaay leen nii. Double Tyson, kaay nii. Kaay nii, Double Tyson. Double Tyson. Ayca, yaa ngi jàkkaarloog mbokk àdduna. Tuus nga tuus bu neex, sa adversaire teg na la dënn. Nuyool nga wax ci combat bi. Pape Mor Lo, kaay nii.
Bismillah rahmaani rahim.
Jàkkaarloog.
Maa ngi sant gars yi nekk ci salle bi yëpp. Waaw, di wax kii moom amul ma koy wax dara, làmb ji wax la si am. Barki Sëriñ Bamba, su ma ko jàppee dinaa ko duma, dinaa ko daan. Yow booy doo mbër. Soo taxaa nga ay man duma mbër. Soo demoon tey CNG, samay point nga fay fekk, mais yow kenn doo fekk say point. Bu soo bëree arène.
Kaay nii, kaay nii. Mais yow nu mu demee nii, gars, saa waay di wax rek nga bëgg a wàcc ba Ah.
wàcc. Arbitre daa war a souffler fu mu ne nii. Souffler laay xaar nii.
Jàkkaarloo la ngay xaar. Waa, kaay leen taxaw ni benn place yéen ñaar.
Souffler laay xaar.
Dañ ko souffler.
Souffler ma duma la.
Bu kenn laal sa morom. Gaa yi ngi fi de, kaay, kaay taxaw ni Double Tyson. Waa, kaay nii, kaay nii. Nuyool nga wax, nuyool nga wax.
Waaw, maa ngi nuyoo mbooloo mi fi nekk ñëpp ci salle bi.
Waaw.
Nuyoo ñëpp, nuyoo Île du Serpent. Ñoom Belende. Ñoom laa àndal, ñu ngi ne le. Maa ngi nuyoo ñu fi teg.
Nooy waajee?
Kii nii, sama avance dafa taxawaalu fii Tëngéej.
Xoolal caméra.
Sama avance dafa taxawaalu biir Tëngéej, mu ñëw jël ko. Xamoo ma nag. Ay CNG ngay wax nangam. Maa la dàq bëre, dàq la xeex. Man damay bëre nawet ba nawet. Nawet ba nawet laay bëre. Nawet ba nawet laay bëre. Làmba ji ñi fiy wax ay nangam nag, ñu naan ay arène ak nangam. Arène bi du làmba ji. Ñun dañoo bëree ba tas. Ñun dañuy bëree ba tournoi ba tournoi la ñuy bëree. Bëre woo. Bëre woo, bëre woo.
Lépp dañ ko jël si làmb.
Bëre woo.
Booy, dama bëgg nga rek.
Bëre woo.
La gën a doon
Façon saaku ceeb bu ne jël naa ko. Nag bu ne jël naa ko, xar bu ne jël naa ko. Jëloo dara, loo jël?
Waaw, booy, yow dama Man lu ma jël bàyyi
Loo jël? Finaalu fas, finaalu fas ma ñàkk.
Ay kii.
Yow loo jël? Loo jël? Doo sa morom. Maa la man fa, maa la dàq bëre. Doo ci dara. Dama lay duma daan la nga génn làmb ji.
Ayca, wooteel.
Barki Alxuraan dama lay duma daan la. Barki Alxuraan dama lay duma daan la. Maa la man fop, dàq la bëre.
Waay, Tapha Tine wane na ko fi keroog, ponkal.
Yow loo bëre, loo fi wan?
Gaa man nii.
Ana ponkal bi?
Dinaa la duma.
Ana ponkal bi? Ana ponkal bi?
Kaay woote nii, kaay taxaw nii, waa kaay nii. Kaay, kaay, kaay.
Loo bëre ba taxaw.
Damay arrêté seen woote bi de, dama koy arrêté.
Alxuraan, arbitre suuf
Damay arrêté woote bi. Kon tëggal leen ñu tàggatoo, tëggal leen, tëggal leen. Waaw, fekk leen ngeen.
Xanaa xamoo ki ngay waxal yow. Sa bakk ñi da ko bàyyi fa.
Jërëjëf. Aja, nañ dem leen ngeen toog, ñu dugal beneen combat bi nga xamante ni moom moo ci topp. Jërëjëf. Jërëjëf, dem leen toog. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Marley. Marley Boucher 2. Jërëjëf. Marley ak Boucher 2. Ana Marley ak Boucher 2? Marley Boucher 2. Da ngeen a ragalante. Kan mooy jiitu fii yéen ñaar? Marley Boucher 2, yóbbu leen mu gaaw, yóbbu leen. Kaay ni. Ndeysaan.
Ni laa ilaha illallah. Yow pare ko. Marley 2.
Fecckat la.
Marley 2, sa bis nga am bis bu rëy tey. Rio Events woo leen pour présenter leen amateurs yi, ngeen def face to face ci kanamu sponsor yi, kanamu waa àdduna. Lan ngay wax say mbokk ak wàccaay bi?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Ginnaaw ma sant Yàlla, seen sama ñaari waajur, di sant waa garage, di sant ñoom Muudu Ngom, ñoom fa Caatu Mbal mi. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Kii li ma koy wax bariwut. Barki Seydina moo xam bu bëri woon fii nii, billaahi wallaahi taala ma daan ka. Barki alxuraan.
Da ngeen koy denc ba fële.
Bu nu bëree fii léegi ma daan ka.
Fii moom doo leen fi bëre moom.
Kii nag yaay daan buy dem na ko yóbbaale, kii fecckat la. Barki Seydina moo xam fecckat la.
Waa lii jàmm la wala lan la? Xanaa da ngaa répété bi ngay ñëw.
Auzu billah, tawal kàddu. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yàlla, sant sama ñaari waajur. Tey damaa dugg ci salle bi rek kontaan, ndax damaa ñëw indi king, fekk fi king bi. Comme loolu tawféex la.
Da ngaa indi king, fekk fi king boisson.
Déggoo ma de, damaa indi king, fekk fi king bi.
Kon king boisson ngay naan.
Comme déggoo ma de, moo tax man la bis bi sama bis la. Te billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, lépp lu mu laaj dinañ ko def. Fii mënuñoo téye, ay xale yu ndaw nañ te la kat lay xam lépp dëgg la.
Yaa ngi bàyyi koo fan?
Maa ngi bàyyi ko Kër Massar, Jaxaay, Touba, Ndiarème, Kees, Khombole, Bambey, Nangal ba Seew, Gaba, Lañaar, tout woo fépp.
Eh, mënoo dëkk foofu yëpp nag.
Déggoo ma de, man la mbëru dëkk bi, man la mbëru dëkk bi laa la wax, mbëru àdduna bi.
Nee na mooy mbëru dëkk bi nga taxaw di ko.
Da koo Khombole, Khombole may borom, da koo Khombole, da koo Bambey, da koo fenn. Kër Massar gi nga dëkk, da koo Khombole. Barke Seydina mu xam ne soxol bi daa baax.
Déggoo ma de kii.
Yow yaa ngi wax yaa
Yow Dakar, Dakar ba Khombole dama lay daan.
Barke Seydina mu xen waxoo dëgg.
Dakar ba Khombole dama lay daan.
Wallaay taala.
Billaay wallaay taalaay.
Eh, suuru lamb ja la. Eh,
Déggoo ma de, Dakar ba Khombole dama lay daan. Dakar ba Khombole dama lay daan. Arrêt par arrêt.
Kaay nii.
Arrêt par arrêt.
Yow maa mën a daan yow.
Dakar ba Khombole dama lay daan.
Barke Seydina mu xen man la ñuy jënd.
Dakar ba Khombole dama lay daan.
Bu doon jaay écrit man la ñuy jënd. Barke alxuraan.
Léegi kaay taxaw nii, kaay taxaw nii. En tout cas mbokk yi, combat bi rek doy na grand combat. Mais jot naa ci information ne xale bi jëndagum na deux blocs te mi ngi waajal beneen bloc muy troisième bloc. Yow fan la sa gars yi toll ci wàllu bloc? Dégg naa tamit yéen a ngi ci bloc yi.
Waaw, bloc yi moom ñu ngi si. Maa ngi woo chauffeur yëpp ñëw jàpp si combat bi. Chauffeur yi garage bi yëpp maa leen di woo bu baax ñëw jàpp si combat bi. Kii barke Seydina Mouhamed bu ma daanee billaay wallaay.
Kii xanaa xamoo turam, Bousse 2.
Bousse bu ma daanee ma ba làmb. Barke alxuraan karim bu ma daanee billaay wallaay ma ba làmb.
Jërëjëf. Ayca ñu bàyyi la nga tàggatoo ak say mbokk, nga joxante rendez-vous ba le 4.
Waaw, maa ngi woo Caatu Mbal bi, maa ngi woo ci combat bi. Maa ngi woo Modou Ngom, di woo sama patron ma jàngal métier Ousseynou Diouf. Man xaalis taxul may wëre, man am naa métier, man chauffeur laa, taxi bus laa yore, xaalis taxul may bëre. Làmb di sama bëgg-bëgg rek. Maa ngi woo waa Géej waaye ñoom Mbay mag, ñoom Faya, maa ngi woo baax si combat bi. Di woo sama turandoo Marle 2, maa ngi woo baax si combat bi. Marle maa ngi woo baax si combat bi. Di woo sama ñoom maam waa Khombole, ñoom Serif Lam ak ñoom Ibou Lam, maa leen di woo baax si combat bi. Di woo waa garage gi yëpp, maa leen di woo, bàyyi woo kenn.
Ayca Bousse wooteel.
Man damay félicité la Baara ko su Baara drapeau bi ñu ko tuddee bii passé, yaa nga stade, gis nga nu mu mel. Di ko su king mi king, man ak moom du fii démb la. Ginnaaw su ma ñëwee si làmb kii la, barke Serigne Saliou. Sama nijaay moo ngi si ginnaaw Seega waa Kër Massar. Maa ngi nuyu sama waa écurie di ko tàmbalee ci Boy Sey, jàpp ci tout muy caatu jaxaay ak tout, ñëpp laay nuyu. Barke Serigne Bamba, di woo ñëpp. Talakat incha allah rabbi kii dina xam te ne du ma ak moom. Déggoo ma.
Jërëjëf, merci beaucoup sama gars yi. Kan moo ci topp? Ayca Bécaye am. Jërëjëf, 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 merci beaucoup. Eh Bécaye mais bu.
Salaam salaam gars yi, maa ngi bëggee ñëpp, cet ba cet, di bëggee ñëpp, di wax jërëjëfee Serigne Touba, jërëjëfee Serigne Babacar Sy, jërëjëfee Limamou Laye, di wax wala ñu ngi ñu ŋaañu waalu ŋaalu Bamba, Ahmadou Bamba ay Bamba. Kii jàmbaari maçon yi la, ciment si biir ciment yi. Kii tey mu dee, dama foog bandi mais dama bandi kaboy laa. Ñu may ma.
Maa la mën, maa la làmb ji du làmb wax, làmb ji làmb liggéey la. Kii dama koy bàyyi wax ak média yi muy takk rajo yi di wax rek.
Kii dafa réere mbir. Moom Bambilor a dëkk, maamam da doon ñaasi mbaam, moo tax ñu dalal ko.
Man doomu ñàkk laa, xorom si dafa sof sàpp si man. Ama lu may tiit, kii njool mu ndaw mi la. Barki salaatu ala nabi maa la man.
Ndaamali, ndaamali ngay waxal.
Sa waay, kii jàmbaari jàmbaari la.
Yow li nga xeex ni nga bëre.
Kii jàmbaari jàmbaari la. Sa waay, kii mooy borom dini, borom Lac Rose, ragaluma. Sa waay, dama lay xamal ne man du ma bandi, du ma ngaaka, du ma.
Taatu dini lañ dëkk.
Sa waay, jaan dangul dëgin ma la.
May ma ñëw. Mbokk yi.
Bàyyi la nga nuyoo, wax ak sa adversaire, ndax nee nañ cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ.
Walla salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp si salle bi, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu sama ñaari waajur, di ko sama adversaire, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, wër ak wërle ak fi ma jógee waa Ñaakurab, ñoom ñooy lépp, waa ñoom ñoo may jàppale. Maa leen di ñaanal bu baax a baax a baax jour baa ñu teew. Di nuyu sama gars yi, ñoom Mandaw, ñoom Jazz, gars yëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, di ñaanal champion yi, surtout grand Seck bu Ndakaaru, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Onze billah, bismillah, inna wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen, ñu sant suñu ñaari waajur, di sant assistance bi yëpp, di sant ñi teew fii ñëpp, di béggee ñëpp, di caar ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire, waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp, waaw.
Sa adversaire dafa dugg si rek, dafa mel ni daf laa def reetaan. Lu waral loolu?
Sama adversaire kii amul respect, dafa yuuxu, dafa dugg fii yuuxu, manqué respect nit ñi. Loolu dinaa ko si noq.
Loolu ci làmb la bokk.
Loolu dinaa ko si noq.
Waaw, mais li dafa neex wala.
Kii dafa réew.
Day perturbé.
Kii dafa réew, day perturbé.
Donc ñu jox ko li nga xam ne moom mooy président Aïda Ndoye.
Ñu ngi noonu ndeysaan, di rafet na. Gars yi tàcc leen lii waay
Ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Merci beaucoup. Merci. Merci. Léegi nag ñu jox ki nga xam ne moom mooy madame le maire Astou Diop Diop Diallo, nekk adjointe au maire ici à la ville, mais également nekk adjointe au maire à la commune de Rufisque Nord. Di ko jaajëfal bu baax a baax, royukaay la ci li nga xam ne moom mooy Tëngéej ndokk gàtt. Nekk le parrain du grand combat Guerre bu Zap ak ki nga xam ne moom moo di Karbala. Donc ki nga xam ne moom moo des moom mooy représentant wu Ndeye Astou Bey, nekk sponsor ci bés bi, di borom Astou Voyage, mais également nekk li nga xam ne moom mooy prix référence. Donc ñu jox ko Cheikh, moom mi ko représenté. Nag wax dëgg Yàlla mooy Maya Holding Sécurité, nekk ki nga xam ne moom sponsor la ci li bés bi, waaye également mbër la mu taxawal entreprise, ñëw jàpp ci li nga xam ne moom mooy làmb ji. Donc vraiment moom war nañ koo jaajëfal, remercier bu baax a baax. Donc ñu ñëw jël photo de famille. Vraiment bëggoon nañ jox kenn ku nekk kàddu, mais waxtu wi moo ñu tënk. Ñu jël li nga xam ne moom mooy photo de famille bi rek. Incha Allah le 4 lépp dinañ ko àggali bu soobee Yàlla. Donc ñu avancé nii tuuti rek, ñu jël photo de famille bi.
Ngeer. Waaye tamit Ngeer xaaral ndeysaan. Waaye xale bii Ngeer war a bëreel, kii mooy Karbala, bokk ci gën a fes ci génération am. Xale buñ ko booleel mu jàpp tër, xale buñ ko booleel mu jàpp daan. Gars yi naan ko sa taay bi matul mbër, muy rampe di dem. Daal di tàmbalee fi nga xamante ni mooy Tëngéej ba wane boppam, ñu ni ko xarañtoo fi arène nationale lañ la yóbbu. Waa Tëngéej ne ko faaw ñoo ni waat la biir Tëngéej ndax yaa ngi wane sa bopp. Muy sëtu Lëg Daawur Mbay, sëtu Maam Kumba Lamba. Kon ñaar ñii tey ay champion lañ waaye kay ndeysaan. Kon gars yi, damay dugal l'enfant chéri de Guinaw Rail, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte traditionnelle, le penseur qui met KO, borom 8900 kele yaa ngi nii. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, borom ñetti génération yi. Ngeer bu Zaab dafa bërëg ay magam, bërëg ay moromam, tey muy bërëg ay rakam. Dugalal ma Ngeer, dugalal ma Ngeer, bàkkal ko mu bàkk, dafa war a fecc. Dugalal ma Ngeer bañ jëwal. Waaw, Ngeer, Ngeer, Ngeer bu Zaab. Waaw waaw. Waaw waaw. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu dugal Karbala, su ko defee ñu neexaloo. Ngeer, dañ lay bàyyi nga nuyoo rek, yamal ci nuyoo bi rek, dégg nga? Ayca, nuyul waa àdduna. Gars yi, soo leen noppiwul léegi ñu wax police yi ñu génne leen, jàpp leen ci.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp ku tekk ci salle bi. Gars yi, may am benn message bu may lancé rek, dès que le début ba léegi maa ngi koy lancé.
Dëgg la.
Tey bi may ñëw ci signature bi, bañ naa ko maam ñaaw siis daf ma message dama bul ànd ak kenn.
Dëgg la.
Wóor na alxuraan, sama mafia bu ñëwoon fii. Waaw, dañuy waxtaan, waaw, déglu leen, waaw, da ngeen di déglu.
Gars yi ñu déglu rek, day wax rek, dañuy waxtaan rek. Gars yi ñu déglu, gars yi. Gars yi suñu déglu dinañ leen génne de, te bëgguma loolu. Police yaa ngi nii seen wet.
Xam nga tey mooy li may wax rek, affaire bi xool, affaire bi méttiwul. Le 4 soreetul. Man ak jàmbaar ji la.
Dëgg la.
Man ak jàmbaar ji la. C'est-à-dire nit buy wax ak yéen ci xel.
Dëgg la.
Da ngeen koy déglu ci xel.
Surtout loolu, gars yi.
Kii jox ko cër ak respecté ko moo tax ma jël ko, xeebu ma ko benn yoon.
Micro Ngeer, micro, micro.
Parce que champion la. Mais nag dama ne bu fekkoon ne grillé la wala tàngal wala mafia la, fii kenn fi xaj. Te maam Ndiaw daf ma woo ne ma message, ma ne ma mbër, dama naa mu ne ma bul ànd ak kenn ku dul benn élément.
Ndeysaan.
Kon su ma ñëwee respecté loolu depuis 5 heures. Barki Seydina Mohamed ak waxtu Yàlla bi, sañ naa dem ba biir kër Karbala jour lamb ji añee fa.
Ak waay.
Waaw, léegi nag bu affaire yi taxawee, ñu ñëw pour signature biir Tëngéej, nañ joxante cër.
Dëgg la.
Kii man sama carrière yëpp maa ngi si ay 15 combats, musuma wax mbër lu ñaaw.
Dëgg la.
Yéen doo leen tax ma wax ko, keneen du tax ma wax la, mais bu at bi ne prix sama diggante ma ak moom, xam na ne du yomb.
Jërëjëf.
Waaw, mooy message bi may wax rek. Maa ngi sant waa Rio Events, di sant champion bi, di sant waa holding Mamaya. Mamaya xam na nu mu demee. Waaw, xam nga di Adams ak doomu dàng ak waa King Boisson, di jaajëfal yëpp. Nabu yaa daan aussi ñu ngi koy jaajëfal, moom suñu yaay la, suñu lépp la, suñu xarit la, suñu soxna la. Ak Nasrou Voyage ak géwël yi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Gars yi, affaire yi méttiwul. Le 4 yëngal leen ci kaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Karbala yëngal ci suuf, war a dajeek man ñu xool.
Dëgg la.
Jërëjëf, incha Allahu rabi.
Gars yi, loolu Ngeer taxawal nii, loolu rek la nuyoo. Ayca, léegi dañuy ñëw si Karbala. Gars yi, li Ngeer wax yaakaar naa ni bu ci kenn tegaat dara, nañ ko teg ci fair play rek, ñun ñoo yéen ñoo far. Bécaye, dañuy dugal xale bi nga xamante ni kum bokkal génération mi ngi koy bàyyi xel. L'enfant chéri de Tëngéej, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte traditionnelle, le penseur qui met KO, le créateur de l'arène, borom 8900 kele yaa ngi nii, borom caxabal, wéele, mboot, tegal sees xattar bi. Waaye li ma jaaxal, est-ce que di nga ko def Ngeer? Dugalal ma Karbala yow. Waaw waaw. Waaw waaw. Ndeysaan, jërëjëf. Bécaye, joxal ma loolu Karbala.
Ndax si kanam tuuti ñoom ñaar ku ci nekk dina la jox micro. Karbala, nuyul waa àdduna.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba mu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu Tëngéej yëpp, di nuyu waa Grand Mbao fi ma dëkk, fi ma yaroo, di nuyu Mérina, Thiawlène, Colobane, Castor, Arafat, Jaloore, Mengo, Dangu Nord, Dangu Sud, Lébu gi, Jokkul, Coxor, waaye mu fen woo naa Tëngéej yëpp, di leen nuyu, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Bëggee sama gars yi, sama gars yaa ngi.
Looy wax sa adversaire ay ca?
Gars yi dañ seen yaram a tàng rek, mais ñoom dañoo baax rek, mais mag ngeen rek mën naa ko lijjanti si biir géew bi.
Mën nga ko lijjanti.
Man nañ ma, ñoom nañ ma seeral kaw bi rek.
Nañ ko seere kaw gi.
Naay dégg.
Léegi Karbala kaay.
Boobu sottee ko sow te joobi tonton grand.
Yéen ñaar ku nekk ngeen sa micro.
Am nga problème de.
Mi ngi noonu.
Mais soow bi boo ko indee wala laajee rek jox ma ko. Waaw, bu ma la ko laajee jox ma góob bañ a jox, dama koy nangu fokkati ko.
Da ngay senko.
Cinkom.
Xam nga senko.
Cinkom la yow.
Da ngay senko.
Dama ne la soow bi bu bés baa bu ba gaayu téewul man nangu ko ci yow naan ko.
Yow daw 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 nga daal di démb, daw daal di tey.
Waaw.
Yaa may dégg. Kii li ma koy wax leer na la. Mooy daa daj ci ëkk. Dëgg ndëgg sërëx daal di suuf ma ne la massa tonton grand ba gaañu woo. Bii bu ës bi la. Bii mooy bu ës bi samuraay bi Karba. Wow kon xeere. Maa ngi nii toog. Wala jour bi ngay xam loolu bu baax a baax a baax.
Karba.
Maa lay déglu.
Karba.
Maa lay déglu.
Damaa bëri pax de. Foo yaakaar ne fa laay génne.
Fatt naa fépp.
Ah.
Fatt naa fépp.
Gars yi Waa léegi gars yi yéen a seede.
Déggoo gars yi fatal fatal.
Yéen a seede.
Abi bu ne bii ma dagg jeng yi toog ut ci ko.
Kon dañuy daje barki si ginnaaw.
Barki borom Tuubaa dañuy daje.
Waaw, kon wax ji jërëjëf barki non de mooy yow yéen xanaa seetaanoo leen sama lamb dañuy daje.
Loolu par force.
Karba lii bu nit ñi toog fii nga di ko wax.
Man damaa yeb nii ba leen di wax lu dul dëgg ñii.
Kon waaw, kon lamb ji jeex na, kon lamb ji jeex na.
Arbitre bu ne
Mais état bi ngeen yor, est-ce que jaaxalu la Karbala?
Lii jaaxalul ma. Lu mu gën a ngande mu gën ma baax.
Est-ce que état bi mu yor?
Lu mu gën a ngande mu gën ma arrangé. Loolu laa bëgg, ngeer gënal yokk.
Non, jàmbaar.
Gënal diis.
Jàmbaar.
Moo ma arrangé.
Merci beaucoup. Waa léegi.
Li ma la mën a wax waa déglul waxal.
Waaw, non non non, dama ne. Dañoo toog, góor yëpp toog.
Waaw.
Nga xas ma xas.
Waaw.
Karba.
Maa ngi déglu.
Gaynde ngay waxal de.
Gaynde blessé nga.
Waaw, si laa gën a dangereux ndax gaynde boo ko blessé rek Non, si li nga foog.
Gaynde blessé amatul njariñ. Li ma la mën a xamal lu bariwul tuuti.
Waaw.
Mooy dugg dugg xel la.
Waaye bàyyi sa Bàyyi sa
Ndànk ndànk xel la. Bëre xel waaye melas day waaj te Karba danaan fiw day naaw ca kaw.
Waaw.
Waaw, loolu laa bëgg nga xam ko, def ko sa bopp.
Waaw, léegi wax ji moom jaratul muy bari. Moom wax na ci ay diggu mbokkam, man wax naa ñëw fekk si ko si biiri mbokkam. Kon maa ñeme, kon maa am fit, kon maa dëggu ànd ak benn nit.
Yàgg naa.
Kon kooku yaakaar naa ne bu desul diggante ba moom arbitre ba arbitre génn seen diggante dina xam ne kii
Ma duma la daan la, tonton grand. Ma duma la daan la.
Waaw, yàggatul, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Arbitre bu ne pire ma dagg jeng yi usi la.
Seetaan ngeen samay signature, wax ji du bari. Wax ji du bari parce que noonu la ma Yàlla sàkkee. Damay wax lu tuuti, jëf lu bari. Sama combat yi ma am yëpp ci gaynde laa ko amee.
Dëgg la.
Sama combat yi ma ñàkk yëpp ci gaynde laa ko ñàkkee.
La ilaha illallah.
Yàlla xam na ne li mu wax bu dëggoo ci moom ngeen gis combat bu dàq ci ci kaw ci Rufisque, incha Allah.
Gaynde bu màgget nga. Li ngay wax nii.
Non, bul xas, bul xas. Xam nga nit ki, non, dafa nang, xam nga nit ki, xam nga nit ki, xam nga nit ki, xam nga nit ki.
Jox naa la.
Non, déglu, waaw, da ngay déglu, waaw, da ngay déglu. Xam nga nit ki wax si jàmbaaru nit yàqul dara si sa jàmbaar.
Kii est-ce que duñ jël tur bi Fawzeyni boobu.
Waaw, da ngay déglu. Ay fan Fawzeyni?
Ah.
Man yow boo ma nee jàkk, yow boo ma nee jàkk, yow di ma xool naan ma ay nangam ay nangam. Non, man yow man toll, non, dafa man toll naa fu may neexalee doomu aadama.
Éclaté la.
Kon ñu daje gaynde.
Ma lay éclaté.
Kon ñu daje.
Écrasé.
Kon boom lay def, boom lay def, boom lay def, boom lay def.
Kaay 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 kaay, da ngay tàggoo kaay.
Ñëwee rek yàq.
Nger kaay nger. Allo. Deuxième journée Rio Events. Ñu defeti jaloore bu rëy. Saa bu ñu defee face to face, nit ñi ne jouru làmb ja dana neex. Ñu jël combat bu mag, combat boo xamante ni tey soo ko tëggoon arène nationale mu daal di fees. Nger bu zap mi Du mbër bu ndaw, champion la, ndaanaan bu nekk yàgg naa daje ak moom. Karbala dem ba të nekk mbër mu mag, ñu boole ko ak ngeer. Kenn jëlul combat boo xamante ni combat ndaxa sa xandang la, tuddee leen ko, ndax ni ngeen di jàppalee ndawu réew mi, ni ngeen di jàppalee jeunesse bi, rawatina waa Rufisque, réew mi gis nañ ko. Waa Rio Events nag du ñëpp la ñuy tuddee drapeau, tuddee wuñ drapeau kenn ngir lenn. Li ngeen doon jàmbaar wane ko ci réew mi moo tax tey ñu jël bis bu mag bi daal leen koy dara jaaleel. Waaye yow boo fi teewee, mel na ni monsieur le maire mi ngi fi, moo tax dañuy jël kàddu gi daal di la koy jox nga lancer message. Waaye ngeer nee na nga jàppale ko ci ay bologu ticket, waa Karbala nee na ngeen jàppale ko tamit ci ay bologu ticket. Kon yaakaar naa ni monsieur le maire, kàddu gaa ngi noonu. Ah Omar.
La ñuy jógee kaar yi na ñëw.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Ma ànd ak monsieur le maire Sanomar, muy deuxième adjoint au maire Rufisque Est, di président commission sport. Moom laa àndal ñu ñëw fii parce que bés bi nag daf ñu ñor. Signature bi nag erreur amoon na ci parce que yëguma ko woon. Bi ma njàppali di oo, maa ngi résidence nekk ci Jeux olympiques 2024, fa lañ yendu depuis suba, xaaruñu sax Sénégal jàll parce que daf ñu woo rek, ma nekkoon xaaral ma ñëw pour ñëw fekkee bés bii. Parce que monsieur le maire, man bi ma ko nee ñoomin maam ñaaw siis dañ la tuddee drapeau, daf ma ni fuñ dëkk, ma ne ko dàngu, mu ne ma amul benn problème, dama koy jël. Ay tam may dalal seen xel di leen xamal ni honorable député maire da siy ñëw ak doole. Dina ñëw si mbër yi, mais dina ñëw si bés bi ak doole, ndax bés bi nag daf ñu ñor, ndax mooy premier drapeau honorable député maire docteur Omar Cissé. Suñu teeloon yëg signature bi, yéen boo leen ñëwee di ngeen fekk ñu feesal mairie bi dell. Heure biñ ko yëg la nag, mais mettiwul ndax ñun ñëpp ay doomi dàngu lañ. Dama ne doomu dàngu bu bëggee dara ci mairie bi, bu ko waxul de la ko dul am, mais bu ko waxee lu mu bëgg ci mairie bi da koy am, parce que waa dàngu nag ñoo fal honorable député maire docteur Omar Cissé. Kon nag leptoo faytoo. May wax ñaari mbër yi ne bés bi du yomb. Xam nga lu tax bés bi du yomb? Borom drapeau bi daraam yombul, mooy honorable député maire docteur Omar Cissé, dawul dara. Mais nag dama bëgg nga may ñu ñu seq ak sunu mbër yi dëkk Tëngéej. Yow ma lay booleeg honorable député Fatou Gueye, mu ngi dëkk Pikine. Dinaa la jox léegi numéro am Technopole, boo demee dina jëflanteeg yow lu baax, ndax sama doomu ndey la. Ngeen bàyyi nag ñun ñu jàppale mbër yi nga xam ne ñoo dëkk Tëngéej, parce que Tëngéej lañ dëkk. Mais Fatou Gueye moom, j'en suis sûre et certaine ni dina jënd bloc. Boo paree nag nga gisee ak monsieur le maire Sanomar, parce que fii lépp benn la, Pikine ak Tëngéej benn la. Ni nga ñëwee.